Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mbokk yi, ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, ñu ngi jéggalu bu baax, waxtu wi dafay dem te kilifa yi dañoo toog, imaam a ngi toog, njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ngi toog, ci góor ak ci jigéen. Dañoo bëgg a dugg mubasharatan ci programme bi, ñu jox ki ubbi Alquran aadatan ci pays bi, mu jàng Alquran, bu paree ñu dugg mubasharatan jox Cheikh Mouhamadul Mulhamina Ibrahim Niass mu dugg ci waxtaan wi nga xam ne moom la doon def at bu jot. Ñaan Yàlla defal ko tawfiq, insha Allahu. Bu jeexee ñu présenté leen délégation yi fi teew, autorité administrative ak autorité religieuse yi teew fi yëpp. Bu ko defee imaam, loolu yëpp nag ci gàttal lay nekk. Bu ko defee imaam, li ci des programme bi programme am la, waxtaan ak mbooloo mi, njàng xatmu bi, dénk, waaye di woon ko nag ne namoon nañ ko lool te dina xam loolu ci kanam insha Allahu. Cheikh Mouhamadul Bachir ni Cheikh Mouhamad Nazir mu ubbi Alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. أولئك هم الصادقون. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. أولئك هم الصادقون.
أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا. قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض. والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. ق والقرآن المجيد. والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. ق والقرآن المجيد. بل عجبوا، بل عجبوا، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Macha Allah, sukran Cheikh Mouhamed Bachir. Ñu ngi bëgg a dugg léegi ci programme bi, incha Allah. Ñu baal ma, ma lim délégation administrative bi teew fi yëpp. Bu ko defee ñu gannaaw bi ñu kontaanee bu baax ci teewaayu Mawlaaya Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé, imaamul xadarati, ci teewaayam bii mu teew fii ngir jëriñ jaam Yàlla yi. Sa jëmm ji ko jàkkaarloog moom tey, dëgg-dëgg xaajo yi tey fii ci saa si ci barab bii, benn xaajo du fi delluwaat ànd ak borom. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, ndax yow yaay coobe rek bàyyi gi, yaay coobe rek Yàlla gi, ndax bàyyi dafa waxoon ci ginnaaw imaam ku ne ku soob Yàlla. Kon yaa soob baay, yaa soob Yàlla, loolu Yàlla moo ko def. Anna al fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla may la wér. Ñu ngi lay wax ne mboolem njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim gi ñu ngi fi, yàgg nañ fi sax lool, ñëw ci bés bi nga xam ne seen bésu mbokk la, seen bésu doom la itam. Su ma nee seen bésu mbokk la, Cheikh Mahamadul Hadi la. Su ma nee seen bésu doom la, mooy Cheikh Baye ak mbooleemi rakkam, mbooleemi magam ak njabootu Cheikh Mahamadul Hadi gi yëpp. Ñu ngi lay wax itam gouverneur démb démb la woote Cheikh Baye, ñu dem ba bureau, mu wax fi ko bés bu tollu, wax ne amoon na yéene teew fii ak yéen, waaye dafa am lu ko bett, lu ko gaar, mu daw, ñu oo ko, mu daw dem Dakar, mu yebal monsieur le préfet, mu ngi nii toog ci càmmoñu Seydi Mawlaaya Cheikh Mouhamad Mun Hamina mi war a def waxtaan wi léegi, waaye moom it mu ngi ànd ak délégation bu yaatoo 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 yaatu. Bés bi am na ñoo xam ne ñoom lañ ci doon rendre hommage, incha Allahu Cheikh Mouhamad Mun Hamina dina ñëw ci ñoom léegi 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 léegi, muy ay famille yoo xam ne ñii ay mbokki Cheikh Mahamadul Hadi lañ, ñii ay mbokki deretam lañ, bokk ak moom Cheikh Ibrahim, ñii bokk ak ñoom meen, ñii di ay wëllëre, ñii di ay taalibe. Loolu yëpp ngir fàttaliku leen ci bés bi. Waaye ñu ngi lay wax ne tamit le monsieur Mamadou Lamine Diallo IGE, muy inspecteur général d'État, waaye mooy directeur général yi tamit bu ENA, muy kilifa gu mag, mu ngi nii toog di sant Yàlla ci moom itam, ndax saa yu fi ñëwee rek bu delloo garaat yi di gën a kawe. Ñu ngi sàkkuwaat di beesalaat nga ñaanal ko Yàlla bu baax. Ku bëgg pay bi la, ku bëgg kër gi la, ku sonn yi tamit ci kër gi la lool. Bu ko defee ñu gërëm yi tamit ñi nga xam ne teew nañ fi ci délégation yi, muy monsieur colonel Ñang mi nga xamoon bu yàgg, njabootam bi yëpp yëpp teew nañ fi, ñu bëri bàyyeekoo nañ fu sore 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 sore, yii di ay doomam ak ay goroom. Délégation bu mag a mag a mag a mag la. Dinañ leen lim léegi ci lu gaaw. Bu ko defee ñu jox Cheikh Mouhamad Mun Hamina, buñ ñëwaatee ñu lim délégation yi, kilifa yi ñi nga xam ne teew nañ fi. Waaw, muy Mariama Ñang doomam la, mu ngi ñëw ànd ak jëkkëram muy monsieur Camara. Mariama mu ngi ànd ak délégation bu yaatu, ñoom ñoo toog nii. Bëggoon naa lim ñoom ñëpp seen tur yi, xal naa see ñëw léegi incha Allah. Am ñuy doomi colonel Amad Ñang, moom mu ànd ak délégation bu yaatu, ñu jógee Dakar, ñu bëri bitim réew lay bàyyeekoo. Borom këram mu nga nee ci kaw, mu ngi mooy Cheikh Camara, moom it ànd ak délégation bu yaatu. Ñoom Baye Diak bàyyeekoo ba Angleterre, ñoom ñëpp xal nañoo ñëw ci seen tur benn par benn, ñëw ci njabooti Maulana Cheikh Ibrahim gi tam ñoom ñëpp incha Allahu. Bu ko defee ñu jox Cheikh Mouhamad Mun Hamina, buñ ñëwaatee ñu lim délégation bi, ndax yaatu na te bëgg nañ ñoom ñëpp Seydil Imam ñu tudd leen, nga dégg leen, ndax seen xaajo yi ñoom ñëpp ñu faju, ndax loolu moo tax loolu rek Dinañ la ko ñaan, ndax xam nañ ne buñ boo déggee seen tur yi, incha Allahu lépp luñ fi indi, muy haajo, muy jàngoro, Yàlla dina ko saafara. Kon duñu guddal ci loolu, ñu jox Cheikh Mouhamad Mounhamina mu def waxtaan wi. Bu paree ñu dugg li ci des ci programme bi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin sayidi alawalina wal axirin wa ala alihi wa sahabatihi wa ala tabiin wa tabiihim bi ihsaan ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Comme ni ma ko daan defee rek ci aada ak tamit bëgg koo gàttal, comme ni ma koy faral di waxee, imaam allahu akbaram gi mooy tax suñ allahu akbar gi baax, asalaamualeykum am gi mooy tax ñu génn ci julli gi. Kon ku ne imaam asalaamualeykum jarul ngay nuyu keneen. Loolu imaam asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Xanaa lu mu gàtt-gàtt rek imaam, man wax la lenn loo xam ne déggoon naa Cheikh Hussein wax ko këram buuba mu sëñ Cheikh ba mu amee ngénte, ñu dem fa, dëkk bi yëpp dajee, mbokk bi yëpp dajee kontaan. Bi mu jëlee parole daf ne su fekkee ne day ngénte moo mën a tax mbokk yëpp di dajee ci façon bu rafet bii, kon jar na sax di abbu doom di ngénte jamono bés bu set. Waaye bu fekkee ne tamit dajee bii bu mel nii mooy tax ñu gis imaam ci mbooloo mi, ñëpp seen xel dal, kon dajee yu mel nii yàlla na bëri. Damay wax rek ne Cheikh Baye Adi, lii ñu def mu ngi ko teg rek ci li Yàlla waxoon ne alladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Fekk na baayam di def sunna su baax si ngir teral ganu yi nga xam ne ñoo ñëw te Yàlla rek indi leen, rawatina jàngalekati égyptiens yi nga xam ne ñoom la ñoo ci gënoon a fës te bàyyi fonkoon leen lool, ñu jógee ba Égypte ñëw pour dimbalee ta dimbalanteeg bàyyi ci joxe xam-xam, mu di leen daan teral. Loolu moo màgg di màgg di màgg ba agsi fii nii tey. Kon su fekkee ne doomam jël na ko di ko def, kon dëgg-dëgg tegu na ci tànki baayam ya. Kon ñu ngi lay bégal ne alquran nee na ku tegu ci sa tànki baay ya jëlee àggoo ci sa maqaama baay, Yàlla dana la yéegal ci sa maqaama baay. Kon Cheikh Adi, Cheikh Baye Adi, ñu ngi lay ndokkeel ci loolu. Lii nag nga xam ne moom lañ def gannaaw gi ñu jël ay nit di leen ko tuddee wala di leen ci fàttaliku, loolu rek laay tënk tënk bu gàtt wax nit ñi fan lañ ko teg. Yàlla moo ñu wax ci alquran ne wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Dee leen fàttali nit ñi. Fàttali la wax, waxut li ñuy fàttali nit ñi lan la. Kon li ñuy fàttali nit ñi lu bëree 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 bëri la, waaye ñun jàpp nañ ne fàttaliku say baay ak say kóllërey baay ak say mbokk yu baax yoo xam ne def nañ fi lu baax lu fës ñëpp xam ko, loolu bokk na ci li ñu war a fàttali. Parce que man sax dama daan sob soblu bi may xale ne Yàlla dafa wax ne wa zakkir ba pare ne zikra, te ñun xam nañ ne tazkir, zakkara tazkiran moo doonoon masdar bi. Lu tax indiwut tazkiran waaye indi zikra? Xam nga tazkir yow yaa koy def, waaye nag bu demee ba àgg nag ca ña ngi koy def, capté ko ba mu dugg ci seen xol yi, ba nekk seen aada, ba dugg ci seen xol yi ñu di ko jëf, bu boobaa nag zikra la. Loolu moo tax sax bu ñuy wax guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ne zikra mawlid rasuli sallallahu alayhi wasallam wa zikra nangam nangam nangam. Même julli sax Yàlla dafa wax ne wa aqimi salaata li zikri, taxawalal julli ngir fàttaliku tudd Yàlla, waaye balaa ngay tudd Yàlla da nga koy fàttaliku, wala boo ko fàttalikoo tudd ko. Kon fàttaliku dafa am solo. Léegi nag nga ne ma moom fàttali rek la wax, lu indi nag ñuy jël ay nit kon di leen fàttaliku? Ma ne la loolu tamit alquran moo ko wax, parce que boo demee ci suuratu Maryam am na waskur yu bëri yu fa nekk. Yàlla wax na ne waskur fil kitaabi Ibrahim, waskur fi kitaabi Maryam la njëkk a wax, waskur fi kitaabi Ibrahim. Jigéen sax la njëkk a tudd balaa muy ñëw ci góor ñi.
Waskur fi kitaabi Muusa, waskur fi kitaabi Ismail, waskur fi kitaabi Idris. Ñooñu ñëpp ay yonent lañ, ak Sayyidatuna Maryam bi nga xam ne mooy yaayu yonent Yàlla Isa. Mu ne ñooñu ñëpp yonent bi booleen ci sa programme mu école, di leen defal programme yu tax nit ñi fàttaliku leen. Waaye nag waxul rek ñu fàttaliku seen jëbb yi, waaye dafa am lu mu wax. Ku mu wax rek daf naan innahu kaana, am na tudd dara ci lam nekkee woon. Bugguma mu gudd, moo tax dama koy tënk rek. Waaye li leen Yàlla boole ñoom nga xam ne moo tax ñu war leen a tudd, ñetti mbir rek moo ci gën a feeñ, mooy gëm Yàlla ak dëggu ak sellal. Kon Yàlla moo ñu wax ne képp ku gëm Yàlla ba gëm Yàlla feeñ ci ay jëfam ak ay waxam, mu am dëggu am sellal, kooku bokk na ci ñi nga xam ne génération yi ko fekkeewut surtout war nañ leen ko di wax pour ñu xam fan lañ teg seen tànk. Dégg nga de, man sax damaa jàpp ne façon bu mel nii dafay dal di bokk ci manaahij yi ak yoon yi nga xam ne ak école yi nga xam ne ci la ñuy jàngalee taarix. Beneen forme la ci forme jàngale taarix, jàngale histoire. Parce que Baye moo waxoon ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a sóobu yoon, li nga war a njëkk a def mooy fexe ba xam ñi la jiitu ci sóobu yoon woowu ñan lañ, fan lañ jaaroon ak fan lañ àgg ak lan lañ ca am, ña ca saxoon luñ ca jëlee ak ña dëpp lan moo leen dal. Loolu yëpp nga xam ko. Waaye Yàlla tamit mu ngi ñuy wax ci Alquran beneen yoon ne wala di wax ne nañ ñaanal wala dina sabaquuna bil iman. Kon mbir mu nekk nag, mbir mu baax mu nekk, këla ca jiitu ndekete kooku ku am solo la, koo xam ne ku ñu war di fàttaliku la. Kon loolu moo tax nag ñu tudd ñenn ci nit ñii ne dañ leen di fàttaliku. Tey ki ci njëkk mooy Cheikh Ahmad Dame Ibrahima Niass. Ku ne xam na ne koo xam ne ku xam Baay xam mission bi ko Yàlla yónni ci kaw suuf, wal ummatu qasdi fihimu an asuuqahum ila hadratil barri arrahimi ilahina. Kooku mission am ak taxawaayam ci kaw suuf, su fekkee ne Yàlla tànn na ko, képp ku Yàlla tànn ci gannaaw gi boole la ci ñi nga xam ne li muy bàyyi war naa jaar ci sa loxo nga sàmm ko, kooku yi tamit dafay wane ne dëgg-dëgg am nga cër ci Baay. Bu ma ko doon misaal rek ci état, suñ ne woon tey kii ñan ñoo am profil ci réew pour war a mun a nekk président, wala boog nga wàccee ko bare li tubaab yi di wax ministrable, loolu ku ko def sax loolu da nga xam nga ne kon bokkut ak koo xam ne nii tey buñ àggoon ci mission amul da amul maqaama wala mu am préparation pour ñu war ko ko jox. Waaye comme ministrable rek mbir la, kon ku xas ba nekk ministre nag kon beneen mbir la. Loolu dama koy misaal pour ñu xam ne ci yoonu Yàlla, képp ku mën a nekk xalifa Baay, c'est parce que Yàlla la tànn. Comme ni ko kii waxee léegi ne Baay dafa waxoon ne Imaam Assane maa ko tànn, waaye gannaawam gi ko soob Yàlla, ma ne leen kon day Imaam Cheikh moo soob Yàlla. Te xam naa ne nag bu tànn Yàlla gi coobare Baay gi baaxee, kon coobare Yàlla gi tamit war naa baax. Ñu teg ci Corno Assane Deme. Corno Assane Deme, li ma waxoon sànq rek ci gëm Yàlla ak dëggu dafay daal di feeñ ci moom, parce que koo xam ne ci këru xam-xam la bokk, amoon xam-xam, amoon wilaaya ba pare, parce que am wilaaya moo tax mu mën a xeeñtu Baay ba Baay xeeñ ko ba mu mën jóg di ko gëstu. Ku amul wilaaya mënoo xeeñtu Baay, dégg nga. Mu jóg di xeeñtu Baay ba mu agsee gis ne moom dafa maroon doon ut xaj na camion ndox wala barigo ndox, waaye mu agsi ci géej, mu ne ku kon ku agsi ci géej da ngaa war a lab ci géej ga. Looloo tax bi mu xasee ba agsi fii delloo tut ci ay mbokkam ba ni mu génn àddina. Nga teg ci Imaam Xasan. Imaam Xasan moom i tamit la Sidna Omar waxoon rek ca Sidna Babacar, waaw yéen koo xam ne Yàlla yonent bi óolu na ko ci suñu diine, nu ngeen koy def ak nu ngeen def ak moom ci seen àddina? Ñu ne ko óolu nañ ko kon ci suñu àddina. Kon kii bàyyi moo ko óolu ci suñu diine, mu tànn ko def ko muy imaamam. Kon kooku beneen mbir la. Nga teg ci Cheikh Ahmad Dame, waaw waxoon naa ko. Nga teg ci Cheikh Mouhamad al Aqib. Moom man toujours bu ma koy wax damay fàttaliku rek ne la Anas lañ waxoon, Anas waxoon ne liggéeyal naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 9 at, musut maa yedd, musut maa corrigé, musut maa wax lu tax nga def nangam, musut toog, musut maa wax lu tax nga def nangam wala lu tax defoo nangam. Bañ laajtee lu tax, ñu ne borom xam-xam yi dañoo wax ne C'est parce que ni yonent bi ni mu bugg nga mel daf koo mel ba pare, moo tax kon wax ji dootu jar muy bëri. Buñ ci tegee ku mel ni Cheikh Pa Thierno Diallo. Thierno Diallo ku ne xam na ko moom itamit. Mu jugee dëkkam ñëw fii ngir Baay, jël léppam jox ko Baay, Baay dénk ko jumaa ji. Ba moo tax bor ko sax man xamul ba léegi, tey lay soog a xam lan moo tax ma di ko wax borom jumaa ji. Kon loolu kooku, kon ku ko tuddee, ku ko fàttaliku dëgg-dëgg, yaa ngi fàttaliku, yaa ngi fàttali ay doomam, yaa ngi fàttali ay sëtam, yaa ngi fàttali nit ñëpp dëggu ci Yàlla ak ànd ak nit ku nit Yàlla lan lay jëriñ. Kon kooku loolu moo tax ñu tudd ko. Ki ci des mooy Cheikh Mouhamadul Mamoun Ibrahima Niass. Kooku moom ku ne xam na ko, dafa war a nekk misaal ci mboolem ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu, waxuma sax doomi baay gi, waxuma la xam-xam bi, waxuma la tabe gi, waxuma la leneen ak leneen. Mus naa ko wax benn bés bi ñu demee Gàmbi, nit ñi wër ko, sëñ Mamoun indi xaalis, sëñ Mamoun indi xaalis bi. Ma ne ko man nag, man dëgg dëgg sëñ Mamoun tabe bugg naa ko, waaye sëriñ Mamoun mi nga xam ne bàyyi daana wéet ak moom di ko wax ay mbóot, di ko yónni ay mission, kooku man sëñ Mamoun moomu laa bëgg a wax. Kon ñu teg ci tamit Talla Cissé. Talla Cissé, ñun bi ñuy xale dañoo xam sëñ Aadi rek. Képp ku xamoon sëñ Aadi rek xam nga Talla Cissé. Dafa meloon ni sax sëñ Aadi ab président la bu am ab général boo xam ne moom moo nekk ci wetam, ci di ko taxawu ci lu mu mën ci doon. Ku dégg turi sëñ Aadi rek, wala nga xam ko, wala nga jege ko rek, xam nga Talla Cissé moomu. Loolu kóllëre la ak mbaax ak fàttaliku démb. Waaye ku ne xam na ne tamit colonel Amath Niang moom i tamit, ku ne xam na ko ci sëñ Adi, ci taxawaayam ak itteem ak kóllëreem. Loolu moo tax ay doomam nee nañ ma am na ci ñoo xam ne daanaka bëriwuñ lu ñu ñëw ci réew mi, mais kóllëre googu ak fàttaliku démb googu jaral na leen ñu jógee France ak tukki mi ni mu soree ñëw ba fii pour kóllëre googu. Xam nga kon déjà rek lim doon def ci lu baax jur na ay doomam, kóllëre googu jaral leen ñu ñëw. Kon suñ ñëwee danañ jàpp waa kër sëñ Adi, sëñ Adi tamit danañ leen jàpp, te addina bi jàppante rek ak dimbalante ak taxawante mooy li nga xam ne moo fi nekk, moo am solo. Biñ tuddee ñooñu tamit tudd nañ ay jigéen, Seyda Aysatu Sarr bu baay, tudd nañ Seyda, balaa loolu tudd nañ Seyda Barakatu Ñas ak Seyda Aysatu Sarr ak Seyda Yaa Ami Jang ak Seyda Sukayna mi nga xam ne moom balaa may agsi ci loolu, moom benn bés la ma dégg rek ma naan attaaya ak warga bu baax dafa jafe. Mu ne ma suba giiru dund wàccee naa la warga, bu ko jënd te boo ko jëndee tooñ nga ma, man maa la koy jox. Te noonu la ko doxalee ba ngeen génn àddina. Non, maa ngi ñëw. Loolu tegut ko ci dara lu may bugg bàyyi ak bugg lépp loo xam ne sëñ Cheikh bugg na ko wala lu takk ci moom ak bugg bàyyi, loolu rek a tax mu def ko. Seyda Ami Cissé moom yaakaar naa Oumy Cissé tantam la. Kon te fàttaliku sa yaay ak say mbokk yaay yi tamit mbir la moo xam ne alxuraan a ko santaane. Loolu li ma wax ni yëpp benn bu ci nekk mënoon naa nekk temu bés boo xam ne buñ ko tegoon ne fàttaliku say mbokk yaay wa silatu rahim lazi laa rahima laka illa min qibalihi. Loolu la Yàlla wax, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Jokku mbokk. Benn nit ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko suma yaay wala sama waajur góorgóorlu naa ci moom ba mu gërëm ma, dem na àddina, dem na àllaaxira, ndax dese naa lu ma ko yoreel? Mu ne ko deseel nga ko di ko ñaanal ba ba ngay dajeek moom, deseel nga ko bu fi bàyyee battale wasiya, lu dénkaane lu baax nga jàpp ca, waaye deseel nga ko tamit fonkal ko mbokk yi nga xam ne ñoom moo tax nga bokk ak ñoom, waaye deseel nga ko yi tamit képp ku doonoon xaritam wala ku mu fonkoon nga fonkal ko. Cheikh Baye lii rek moo tax mu indi fi lii mu wax nii. Damay bañ mu gudd parce que imaam a ngi toog, te dëgg-dëgg logique sax lim nangu woon mooy ñii may tudd di wax ci ñoom lu baax ñëpp moo ma leen gën a xam, ma jox ko ko ni ko noonu mu wax ko. Waaye nag pour bañ a delloo cër ak i tamit bañ respecté protocole bi moo tax ma waxee ko noonu. Waaye nag comme bañ mu gën a gudd, ñiñ tudd ñëpp daal li ma bëgg a wax mooy Ñu ngi leen tudd ci ne Yàlla moo wax ne nañuy fàttaliku. Ñu interroger Alquran ne ko lu ñuy fàttaliku, mu wax ñu yu bëri, waaye wax ñu ay nit ñoo xam ne seeni jikko ak seeni mbaax war naa tax ñu fàttaliku leen. Mu ne jikko yi Yàlla tudd ak mbaax yi Yàlla tudd yépp ci waskur yooyu ci suuratu Maryam, boo ko dendalee yépp tënk ko, mën nga koo tënk ci ñetti jikko, mooy gëm Yàlla gu mat sëkk, tabax ci sa lépp, waaye nag dëggu ci Yàlla ak i tamit sellal sa jëf ci Yàlla. Dégg nga, muy mbokkoo, muy àndoo, muy dëkkandoo, muy lu mu mën ci doon, nga teg ko ci gëm Yàlla ak sellal ko. Lii Yàlla nee na ku dëkk ku dundam mel nii war nañ ko di fàttaliku. Lii moo indi ñu bis yu mel nii ñu di ci fàttaliku yu mel nii, pour jàngal nit ñi ne leen wallazina sabaquna bil imaani dañ leen a war a bàyyi xel, parce que bu Yàlla waxee ne nañ leen ñaanal, lu tax ñu di leen ñaanal? Boo leen di ñaanal da nga wax ne lu tax nga di leen ñaanal. Lu leen di ñaanal mooy ne ñii la ñoo la jiitu ci mbaax, ñoo la wan mbaax, ñoo la xamal ku jaar ci mbaax fan lay mujj, ku mbay bon, ku wàcc yoonu mbaax fan ngay mujj, ba nga xam ko ba tax nga xame ma tànn lu baax. Kon ñooñu amee ngi leen njukkal. Kon Cheikh Baye, jaaraama, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Shukran, jërëjëf Seydi Cheikh Mouhamad Munhamina ci tënk bi nga xam ne matal na lépp, tënk boo xam ne bu doon yaatal sax gaw ma ne dina gën a jotalee nii te dina gën a leere nii. En tout cas loolu lañ miin ci yow. Taxawaay bi rafet na, wax ji jotal na, fasaaxa na itam. Bu ko defee ñu gërëm la bu baax, ndax bés bi damay wax keroog ci rajo bi ma ne su ma doon wax, su ma sañoon gannaaw man moom damaa sopp ne ku gën a ittewoo bés bii ci Seydil Imam, gën a ittewoo bés bii Cheikh Mouhamad Munhamina dëgg dëgg bëriwut. Imam dafay wax ne bu weer wi teroo saa yu ma jaaree nii rek sama xaatir dem ci bés bi. Keroog bi mu ko waxee maa ngi gis Cheikh Baye bët yi taa, ma xam ne dëgg-dëgg am ay kilifa ñu fonk la, bëgg la, loolu dafa neex. Waaye imaam mbaax la am. Waaye Cheikh Mouhamad Min Hamina mii doon waxtaan léegi itam, saa su nekk mu ngi laaj fu waajaay bi toll, mbaa yéen a ngi nangam, di joxe ay instruction wala di joxe ay conseil ci bés bi. Loolu itamit ñu ngi ko ci gërëm bu baax. Waaye Seydi yow Mawlaaye Cheikhul Xayri mu ngi fii teew ci jotaay bi, moom it ni mu ko aadawoo di def. Cheikh Baye mu ne mu ngi gërëm mbooleem doomi baayam yi nga xam ne teew nañ fi. Waaye profité bu baax ki ñuy wax Lamine Lo ca Dakar ak mboolem njabootam. Monsieur Mouhamad Lamine Diallo mi wax naa ko duñ jóg mukk di ko gërëm, ndax kilifa la tey ci réew mi, gën koo doon kilifa ci réew mi tey dëgg-dëgg bëriwut. Ndax ku ñu wax IGE ba pare yow yaay directeur général bu ENA, waaye ndombol tànk lum rëy rëy terewu koo teew ci jotaay bi. Ñu ngi lay gërëm bu baax, yal na Yàlla yokk la, yal na Yàlla taxaw la bu baax, taalibe bu baax, mbokk bu baax, muy Saalum Loum suñu nijaay Baye Niass Cissé di maire bu Nganda mu ngi fii teew. Ku ñu wax Alaaji Fall, taalibe bu baax moom it ca Dakar, teraanga yu bëree bëree bëri. Waaye dinañ tudd yi tamit mbooleem ni ko Cheikh Mouhamad Mun Hamida waxee, ñi nga xam ne ñoom lañ doon rendre hommage yëpp jaar nañ fi, ñii barki démb lañ ñëw, ñii démb lañ ñëw, ñii tey lañ ñëw, indi ay teraanga yu bëree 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 bëri. Cheikh Mouhamad Mun Hamida tudd na leen ñoom itam. Dinaa ci tudd wala dinaa ci tudd Mame Baye Seck, tudd ndax indi fi teraanga bu rëy rëy, ndax Cheikh Baye dafa wax ne moom daf doon rendre hommage rek, daf ne woon du jaar ci kenn di leen jox carte wala di leen ko wax ndax ñuy sonal seen bopp, day bàyyi rek ba bés bi ñu gis ne rendre lañ leen hommage. Ma ne ñu waaye mu ne déedéet, nit daal booy def ak moom teraanga di def leen di kilifaam yëgal ko rek, waaye yëgal rek la ko doon def moo tax. Waaye di gërëm bu baax monsieur Afia Loum, moom itamit bu baax ca la ca Dakar, gërëm bu baax Seyda Mariama Ñang mi muy doomu colonel Amath Ñang, moom it délégation bu yaatu ànd ak borom këram, tudd naa leen léegi, ñuy délégation yi yaatoo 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 lañ fi ñëwee tey.
Ñu ngi gërëm bu baax seen teewaay bu baax a baax. Cheikh Baye mu ngi sàkku imam nga ñaanal leen bu baax. Mu ngi nii ànd ak délégation bi yaatu, ñoom ñii ñoo toog nii, borom këram mu ngi noonu ci kaw, moom itamit ànd ak délégation bu yaatu ñu def ëpp nañ 15 nit, macha Allah, ñoom ñëpp ñi ñëw bàyyeekoo Dakar ñëw te seen tànk bëriwut fii. Ñu ngi lay yëgal ne moom itamit mu ngi fi teew. Ndey Fatou Xuma, taalibe bu baax fële ca Dakar, moom itamit def na ci bés bi teraanga bu yaatoo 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 yaatu, moom it ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Waaye dinaa tudd Ndey Kumba Sekk di soxnaay almarhum Seydi Xattaab, moom itamit def na teraanga bu yaatu ci bés bi. Cheikh Ali Diallo muxaddam ca Dakar, Seydi Aji Ba jabar ministre Jéem Farba Sarr, moom itamit ba weeru koor wi teroo ba léegi mu ngi sonn lool ci bés bi, ay teraanga yu yaatoo yaatoo yaatu lay def ci indi ci bés bi, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Waaye maire yi fi teewoon daaw, maire Ndofane muy Adi Diaw, maire Diossong mu ngi fi, Touré, maire Medina Sabax Mohamed Ka moom itamit mu ngi fi, ak mboolem maire yi nga xam ne ñoom ñëpp ñëw nañ fi, ñu ngi leen di gërëm. Serigne Mbuub yónnee na fi moom it délégation, waaye délégation wu Délégation wu Serigne Mbuub moom itamit ñëw na fi. Délégation wu Serigne Mbuub teew na fi. Tudd naa léegi Baye Niass mu ngi fi teewal fi le DG Pape Demba Bitèye mu ngi fi moom itamit teew. Ñu ngi gis léegi Seydi Cheikh Ibrahim ibn Cheikh Ahmad Tidiane Al Khalifa mu ngi fi. Ñu ngi gis léegi Cheikh Abdoul Baqi Mawlaaya Cheikh Mouhamad Abdoul Malik Cheikh Ibrahim Niass, Seydi Imam Seydi Ousmane Cissé mu ngi ci jotaay bi moom itamit bu baax a baax, ñu ngi koy nuyu bu baax. Seydi Allahuddin ibn Imam Al Hasan Cissé mu ngi fi moom it, Cheikh Hadi Abdou Salam mu ngi fi, Cheikh Tidiane Cissé DG Azerut mu ngi fi, ñu ngi seen Seydi Ali Cissé, Imam Cheikh Mouhamad Moustapha na Cheikh Ahmad Dame Ibrahim Niass ñu ngi fi. Waaye dinañ xala tudd mboolem ñu fi teew. Mawlaaye Seydi Cheikh Mouhamad Arabi ibn Cheikh Alhaaji Mouhamad Zeynab moom it mu ngi fi. Daan nañ fi gis Mawlaaye Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Cheikh Alhaaji Mouhamad Zeynab, waaye moom ci kanam tuuti dana fi waxtaan buñ naafila ba ñëw ci guddi gi. Ñu ngi wax ne Cheikh Ibrahim ibn Cheikh Mouhamad Nazir moom itamit mu ngi fi, Cheikh Al Khalifa Cheikh Baye Awal mu ngi fi, Cheikh Abdullahi Cheikh Mouhamad Muntaka mu ngi fi. Maa ngi wax itamit ne mboolem continent yëpp teew nañ fi. Boo xoolee ci kaw ñu bàyyee ko Allemagne ñoom Babacar Thiam, Angleterre ñoom Baye Diak, Sweden am nañu fi bàyyeekoo ñëw, Mawlaay Cheikh Abdou Latif. Waaw, ndax bëggoon nañ ñun ñëpp, waaye teewaayu imaam ak toogaay bi dafay yàgg lool ci moom, waaye mboolem ñi fi teew dinañ leen tudd, ndax itam wax dëgg Yàlla teraanga gi ak coono gi ci bés bi lool rek moo ko waral, te bëgg yi tamit ñu tudd seen tur yi mu dugg ci sa nopp Seydi. Loolu moo tax waa Seydi Aboubacar mu ngi fi bàyyi, mu ngi tamit mu ngi nii toog ànd ak doomam Cheikh Omar jógee ko lew na ñeseen, moom itamit xarit la lool ci Cheikh Baye Hadi, mu ngi nii teew. Bu ko defee li ci des te tudduñu leen, Seyda Mariam bint Cheikh Ahmada Tidiane moom suba ba léegi mu ngi fi, fii lay yendu, fii lay fanaan, taxawaay bu rëy la ci am. Bu ko defee dañuy jox le préfet mu jàllale ay kàddu, ndax gouverneur la fi teewal. Bu ko defee waaw.
C'est bon. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk jullit yi, maa ngi leen di nuyu di leen sant. Délégation yëpp ñu jóge ci monde bi entier, ñoo ngi leen di nuyu. Ñoo ngi gërëm Yàlla te di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ngi doolaat encore di gërëm Yàlla, ndax moo ñu jox gudd fan ak wërgu yaram ñu teew weeru koor bu ren, te joxaat ñu encore gudd fan ñu fekk tey ji guddi Laylatul Xadr bi, mooy guddi bu gën ci guddi yépp. Sëriñ si, mbette la ci man di teew fii gouverneur de la région de Kaolack ci ak le préfet du département de Kaolack, ñoom ñëpp, comme lu ko présentateur bi wax, Diallo, dañoo am empêchement. Donc ñoom ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant te di gërëm aussi invitation bi ak surtout seen collaboration, seen ouverture, seen taxawaay ci Sénégal ak ci région bu Kaolack. Gouverneur comme le préfet, ñoo ngi leen di sant te di nuyoo sëriñ bi, di leen ne aussi seen ñaan bi, ñaan yaa ngi nangu, te ñoo ngi leen sakku encore ngeen ñaanaat réew mi, surtout pour le nouveau président, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ñu nommé woon yàggul ni comme président de la République du Sénégal, ak le nouveau gouvernement bu ñu tabu démb nii. Di leen ne ngeen ñaanal ñu fii dëkk bi am jàmm, am toujours la stabilité, am toujours la cohésion sociale. Te ñun tamit ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaan aussi, imam, sëriñ bi, Yàlla na nga am wérgu yaram, te Yàlla na nga yàgg ci kanamu njaboot bi, te édition yi aussi ñu mën ko teew ay fekk ay at at yu bëri. Donc ci kàddu yu gàtt yi ngeen comprendre aussi ak bambara buy làkk wolof la. Voilà, donc jërëjëf. Voilà, donc aussi di profiter waale encore di leen ne aussi délégation bu ñu accompagner mooy man mi may adjoint au préfet du département de Kaolack, maa ngi tudd Ousseynou Kaba, maa ngi ànd ak Birahim Fall, mooy chef de service développement communautaire, ak Aliou Badara Sarr, mooy directeur bu CDEPS bu Kaolack, ak Déthié turam mooy Abdoulaye Ndaw, mooy gestionnaire bu préfecture bu Kaolack. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci.
Jërëjëf, monsieur le préfet. Ñu ngi gërëm gouverneur bu baax. Mboolem lim fi yónnee woon, lim joxe woon ci ay instructions yëpp, matal nañ ko. Imaam dina ko ñaanal Yàlla bu baax. Promotion la bëggu, Yàlla am na ko. Di fàttali maire bu Passy, ki ko fi teewal mooy madame Khadijatou Fall. Ñu bañ a yàggal dara, imaam Cheikh Baye dañuy jox mu jàllale discours bu gàtt rek, incha Allah. Bu ko defee li des ci jotaay bi, bu imaam dañ koy yeewi, ndax bëgg nañ mu yàgg fi lool. Ñuy ñaan nañu wax imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé, Yàlla na fi yàgg te wér. Imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé, Yàlla na fi yàgg te wér. Imaam Cheikh, Yàlla na fi yàgg te wér. Incha Allahu di nga fi yàgg, di nga wér. Incha Allahu di nga fi yàgg, di nga wér. Di nga fi yàgg te di nga wér. Kon bu ko defee ñu jox Cheikh Baye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الرحمات والبركات، وبعونه وتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. والصلاة والسلام على سيدنا محمد منبع الفيوضات ومفتاح الفتوحات، الذي خصنا على التعرض في أيام دهرنا للنفحات، وحثنا على دوام الشكر في سائر الساعات واللحظات، وعلى آله وأصحابه مصابيح الدجنات وأنجم الهدايات.
ورضي الله تعالى عن شيخنا أبي العباس سيدي أحمد التجاني ختم الولايات، وعن وارث سره مولاي أبي الإسحاق حاج إبراهيم نياس مركز الأسرار والمقامات، وعن كافة خلفائه وأحبابه إلى يوم تبلى السرائر والخفيات. معالي الخليفة الشيخ محمد الماحي إبراهيم نياس خادم الأمة، سيدي ومولاي إمام الأكبر شيخ أحمد تجاني سيدي علي سيسي، طال الله بقاءكم مع صحة وعافية، زادكم الصحة والعافية والتوفيق والنجاح في جميع حركاتكم وسكناتكم بجاه سيد الوجود صلى الله عليه وسلم. سادة أبناء الشيخ الإسلام وبناته وأحفاده الكرام، حضرات العلماء والمقدمين والأحباب، الجمع الموقر، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فإنه لفرح عظيم وسرور عميم أن أتناول هذه الكلمة في هذه اللحظات السعيدة أمام هذا الجمع الكريم الحافل بالأخوة والأحباب في ذات الله تعالى في أيام شهر رمضان المبارك، وفي أحضان مدينة شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس المحروسة، إحياء لليلة القدر الميمونة التي خص بها المولى عز وجل خير أمة أخرجت للناس، حيث أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. قال سبحانه: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منزلين، فيها يفرق كل أمر حكيم، أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين، رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. فها نحن اليوم نتعرض لنفحات هذه الليلة الميمونة التي هي خير من 1000 شهر، والتي تتنزل فيها الملائكة وتعم السلام حتى مطلع الفجر. فكان من عادة الأولياء والصالحين أن يلتمسوها ويترقبوها ليقتبسوا من أنوارها وينالوا من بركاتها. وكان الشيخ الجليل سيدي ومولاي الشيخ محمد الهادي إبراهيم نياس ممن كانوا يولون لها كل الاهتمام ويجندون لها كل الطاقات الحسية والمعنوية لجني قطوفها الدانية والاقتراف من فيوض أسرارها السارية، حيث أنه في آخر عمره وهو يتلقى العلاج في أمريكا عام 2004 كان يشرف على هذه الفعاليات هذه الليلة ويتابع مراسم إحيائها ويجود بوقته وماله من أجلها. وكان من جملة اهتماماته التي أوصاني بإقامتها بعده مهما استطعت إلى ذلك سبيلا. وعندما انتقل رضي الله عنه إلى جوار ربه، كان كل من سيدي ومولاي الشيخ محمد الماحي الخليفة، والشيخ أحمد تجاني الخليفة الراحل، والإمام الأكبر شيخ أحمد تجاني سيد علي سيسي، أثرا عظيما في همتي وتقوية عزمي، حتى أكدوا لي ضرورة اهتمامي ومضي قدما في إبقاء هذه المناسبة، وتعهدا لي بدعم المادي والمعنوي من أجل إبقاء هذه المناسبة القيمة والسنة الحسنة التي سنتها لنا الشيخ محمد الهادي إبراهيم نياس. فإليهما يرجع الفضل في نهوض بهذه التنظيم الجديد منذ عام 2016 إلى يومنا هذا، بتعاون مع أبناء هذه الحضرة المباركة من المقدمين والتلاميذ والأحباب وسائر المتعلقين بأذيال الشيخ محمد الهادي إبراهيم. فما توانوا وما تقاعسوا، يزدادون كل عام محبة وتحمسا في سبيل الوصول بهذا الحفل إلى مستوى الحالي، فجزى الله الجميع خيرا. أيها الإخوة والأخوات، لا يسعني في هذا المقام بعد هذا التذكير إلا أن أعرب لكم عن فرحتي العامر وسعادة الغامز بتلبيتكم لدعوتنا وتشريفكم إيانا في اجتماعي في رحاب الشيخ محمد الهادي إبراهيم نياس، لما لذلك من جليل الأثر وتعظيم الوقع في قلوبنا. فنحن معاشر أبناء الشيخ إسلام، فنحن معاشر أبناء الشيخ محمد الهادي جسديا وروحيا، وما كان ذلك منكم إلا وفاء للعهد وتأكيدا للود وصدقا في الصحبة وإخلاصا في الخلطة. وعليه فإني أعرب بكل مسؤوليتي عن استعدادي وعزيمتي مع الجميع المتعاونين معي على سير على هذا المنوال ومواصلة هذه الخطة وتخليد هذه السنة حتى أكون قد أديت واجبي وسرت ما حييت على نهج جدي وأبي. وختاما أتوجه بالشكر والتهنئة لسماحة الخليفة والإمام الأكبر على حلول شهر الصيام والقيام وحلول ليلة القدر والسلام ولحظات تتنزل الملائكة الكرام ومراسم اجتماع الأمة خير الأنام تعارضا لنفحات الملك العلام. وأخيرا أخصص الشكر والعرفان والدعاء لكل من ساهم في هذا العمل ماديا أو معنويا، وأسأل الله تعالى أن يجعله هذه المساعي خاصة لوجهه الكريم وأن يتولانا ويتولكم، إنه نعم المولى ونعم النصير. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bil ixtisaar, ñu ngi nuyu imaam, di koy ziyaara, di koy wàccee wàccuwaayam, di koy màggal, waaye tamit di koy ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Tey jotaay bi bégati neen, yàgg neen bég ci sa teewaay, waaye tey leen gën a bég. Moo tax tey li fi waay ñaan wala li fi waay xaat rek, Yàlla dina ko nangu. Ndax aw ma sikki sàkk ne si ñaani daaw gi moo nangu, ndax ñaan neen daaw ne bëgg neen buñ fi ñëwaat di fi dajee nga ñëw toog ak ñun. Marhaban wa sahlan Seydi Mawlaaya Cheikh Mouhamadou Makki Ibrahim Niass teew na ci jotaay bi, ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy tatagal, di koy wax bismillah, marhaban wa sahlan, marhaban bikum. Dëgg-dëgg jotaay bi taaru woon na, waaye dolleeku na taar. Ñu ngi nuyu di tatagal Cheikh Mouhamadou Makki Ibrahim Niass. Marhaban wa sahlan, marhaban bikum, tafaddal. Indil Cheikh Mouhamadou Mahamad Ibrahim Niass toog. Cheikh Abdou Malik, indi chaise bi ci kanam ak seen imaam kontaan leen, mboolem taalibe yi. Ah, si Abdoulaye, bismillah. Macha Allah, ñu ngi tàkkoo ak Mawlaay Cheikh Abdoul Malik Ibrahim Niass, ñu koy ñaanal Yàlla jaayisa bi nga xam ne moom la dëgmal, Yàlla defal ko ci tawfiq. Waaye mu ne mu ngi ñëwaat léegi ak ñun, ndax guddi gi jeexut, ñu ngi fii ba fajar, waaye dañuy gàttal rek pour jox imaam pour mu jàng xatmu bi, ñaanal taalibe yi. Ko defee ñu des rek Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadou Makki Ibrahim Niass mu ñaanal ñu, ñaax ñu, gërëm mbooloo mi. Waaye dinaa profité balaa ñoo jox imaam ma ndokkeelaat beneen yoon sama baay, sama xarit, sama idole, sama soppes, sama lépp, mooy Seydi Mawlaay Cheikh Mouhamadou Mouhamed Ibrahim Niass. Daf ma may ci boppam lu bëree bëri bëri ba ma yéemu sax. Heure bu ma ko fëgg rek mu jóg, fu ma ko oo wuy si ma. Loolu yëpp ci woyofam la ak baaxam. Maa ngi koy gërëm, di koy sant, di koy ñaanal Yàlla bu baax. Yal na Yàlla dolli ko tawfiq wa najaax bi jamii xawaaji wa sadaati yaay sëriñ bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu bu baax mboolem njabootu baay gi fi ñëw, seen waajur, seen goro Cheikh Mamadou Mahdi bàyyi ko na fi léegi, teewaloon fi xalifa bi, waaye mu ne mu ngi daw, mu ngi ñëw. Xalifa bi bala ñoo tas wala balaa fajar gi di xar dina ñëw teew ci ñun. Ñu ngi ñaan Yàlla ñëw ak jàmm. Waaye di nuyu mboolem njabooti baay gi nga xam ne ñu ngi fi ak mboolem njabooti Seydi Ali Cissé nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi. Waaye tamit di nuyu mboolem muqaddam yi. Yaakaar naa bu ma tuddee Cheikhul Xayri, dëgg-dëgg tudd naa mboolem muqaddam yi, bàyyi ma kenn, ñu bàyyi ko Mauritanie représenté na leen. Mu nekk sama wëllëre baay lool, sama baay njëkk a yëkkati doom jox ko mooy Cheikh Tidiane sama rak, moo ma njëkk a dem Mauritanie ci loxo Cheikhul Xayri la ko tegoon. Loolu couleur bu yàgg yàgg yàgg.